Bu tukkib géej gi, fan la mbir ma tàmbulee, lan moo ko waral ak sëriñ, fan la sëriñ bi jot a jaar?
Waaw, tukkib géej gi ñaari sabab la am: sababu zahir ak sababu baatin. Sababu saahir bi mooy tubaab bi dañoo ñëw nungu Afrique. Boobu AOF lañ koy wax, mu juróom-ñetti réew. Ñaari pouvoir yi fi nekkoon, moo xam muy kilifay diine wala nit ci àdduna, ñu jàmmaarloog ñoom, ñii ñu faat leen, ñii ñu génne leen, yor yaari gànnaay, xëpp xupp, xëpp ak xupp. Xëpp la alal nga ne miig, ba ñu xupp la nga ne miig. Taalub lislaam bi bëgg a fay, lislaam ji jooy bëgg ko sowe, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafian kulla jiili, may xaadimu rasuuli fi soodaan, may ramm xarnu bi yax ni niiraan. Beneen sabab bi ci des mooy Yàlla moo namm ci moom daraja ju kawe. Dafa wax ñett: sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Yàlla ci boppam moo namm ma am ca moom daraja ju kawe, moo ci jëkk. Ba ca topp ma ràmm sama xeet yépp, ba ca topp diirub jamono maa fi doon xaadim rasul. Xaadimu ku ne mën nga ko dégg, waaye rasulu benn lam. Demal Màkk bind fa lettre def xaadim rasul, des ko yónnee Sénégal. Sëñ Muntaxa mel na koy jox na maam moo ko doon. Xaadim rasul moom lu ne moo am tiyaas ba mu des ko, ndax nangees na ko te xam nañ kenn du ko weddi. Dégg goo fi kenn kun ko wooye. Demal Màkk la la xam nga bu kii dem Màkk moom jéggi naa yeneen réew yi ci réew Màkk ngay dem bind fa xaadim rasul. Bu nu xëyee dañuy tàppe laaj ci poste yi yónnee ko Sëñ Muntaxa, ndax maama may xaadim rasul. Wala yakuna xaadiman fi daw bi diirub jamono ma nekk liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loola ba mu amee nag mu préparé loolu, looloo waral mu tàmbali woon doon yar mag ñi ak di leen defar ak di taalif xasida yi ak former leen ci bu ëllëgee bu demee dara du yàqu. Sëñ Tuubaa bu tegutul stratégie yi defar ay bokkam, defar ay jàmbur, samp leen, dëgëral leen, bu ko sëñ bi, bu ko tubaab bi yóbboo lépp maasalo. Waaye dafa fexe ba bu fi jógee demit li mu fi bàyyi woon ne ci loxo te loolu du fi jógee. Loola tàmbalee ci bi muy sanc Touba ci 1888 86. Tubaab bi jëkk nañoo ñëw pour tere ko sanc Touba, mu bañ a sanc, indi fay téere, indi fay nangam, di ko jéem a nangam. Waaye moom xamul ni boo demee ci Duwaawul Kabir, sëñ bi nee na Daaru Salaam ak Touba ndigalul Yàlla la am ci sanc ko. Kon ndigal la tax mu sanc ko. Sanc fii jumaa ji nekk, sanc Daarul Xuduus, sanc Daaru Rahmaan muy kër sëñ Chouaïb, ñu koy wax Daaru Naar, sanc Daarul Minam. Fii jumaa ji nekk moo nekkoon këram. Juróom-ñetti kees la amoon, kees gu ne am na néeg ba mu des kees gu njëkk gi. Fii ñu ko def tey moo nekkoon néeg soxna Aminata Lo. Fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul ganee jamono. Mu sañ ci dëkk bi, dafi mbaarum ngeer ak dóor dóorum ngeer, di jiite, di sikar, di nodd, di liqaam. Moom sëriñ bi ñëw Daarul Xuduus, tàmbali tawaalif yeeg yeneen yàgg caaju. Bi ñu ñëwee ci Baysës, Ramadan Baysës, ci la dugg xalwa.
Baysës mooy?
Mooy 1312, 1895 lay doon ci njëlbeen gi, wala 1980, waaw, 95 lay doon sax, ndax Baysës bi diggante bu gàtt la ci rek mu dugg ci jëy sës.
Mais li ngay wax nii lépp, sëriñ bi demagul géej.
Booba demagul fenn. Mu ngi Tuuba di tërbiya mag ñi, di leen defar. Booba am na lu muy waajal. Weeru koor gi taru, mu dugg xalwa, gis yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Digganteem ak Rasulullaay ami kiiraay. Science jàngale na ko léegi, ndax dañ nit day ne ca États-Unis di wax ak yow nga di ko gis, mu di la gis. Kon léegi ñu doon weddi loolu gëm nañ baatin, ndax ginnaaw tubaab bi ko mën, xanaa Rasulullaay mën na ko. Ndax nu leer goo gis ci leeru Rasulullaay la jollee. Min nuurihi kullu nuurin saati'un bisana nuuru nujuuma nuuru samsi wal xamar. Yonent bi mu ko feeñoo, dane ko sama diggante yow toll na ni penkook sow mënuñoo laale. Ci njëlbeenu weer wi sëñ bi sóobu waat bi laylatul xadr gi jot, bi yonent bi ñëwee woomi sëñ bi woomi Rasulullaay ñoo sësale bi laa xijaabin wala maania. Yonent bi ko ëndaal la sëri ci buy na ko ñetti weer a tee nga doon xutbu zamaan, yilif jamono, kaay ma nomee la ko, bëgg la naka tax dañ la koy tëbal. Mu ne ko lu neex te baax, waaye am na lu ma ko gënal, na ñàpp ci yow rek, ku la tudd tudd ma.
Est-ce que
Mu ne ko loolu des ko daan des la ko daan maye mooy tur deret te faat ma. Mu ne ko loolu rek laa bëgg. Yonent bi ne ko dama la bëgg, bu ma sañoon de doo ci dugg, ku ci ma sa dugg bu ñu ko dimbalut alku na. Mu ne loolu de laa bëgg. Nee na ba mu doogoo ci mënta ñàkk, ñu tegal ko 285 bi ci gën a néew fukki wàlli yu juróom attunu, teguñu ko natt wàlli yu natt yonent lañ ko teg. Benn natt buñ ko def bu ma sa def bu aw ak nit amul bennam, ñu teg ko ca 285, tegal ko ca condition yi nag, doone us, doone kañ lay jeex, doone fu ma jëm. Li gën a néew ci daw boo ko defee ñu xàcc muy raf, bu la dégg jamee képp boo gañee ñàkk.
Gañ boo nu dëgg.
Gañ ñi rek ñàkk. Mu ne ko bul xool kanam gi, xoolal xol bi, mettit xoolal ko njëkk a yër.
Saa yu saa xol yégée ne dara mett na xàccal. Wasirtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi ma sala qalbi bi rida sa taqayuni. Sama xol bi danaa ko pakk sa ngelaw loo ma teg neex na.
Allahu akbar.
Buur Yàlla signé jox yeneen ba ñuy signé, gaa yi jiital Bamba. Ramadan bay sës, suwal bay sës, mu wori. Kere kori gi mujj wori Tuuba, bi mu yoree der bi di ko lal, mag ñi di ko jàpp, dana bàyyi leen sama der bi, bis dana ñëw ma lal ko foofu, kenn ci yéen du fa ne.
Bis dana ñëw
ma lal ko foofu, kenn ci yéen du fa ne. Ba mu waree bay sës la dem Mbacke Bari. Mbacke Bari ci Jolof la sëriñ bi nekk, def fa 5 weer. La fa def aw kori, aw diggi, aw tabaski, aw tamxarit, diggu màgg, diggu gàmmu, muy màggal gi. Loolu nag bi mu amee, fekk na tubaab bi bi mu sañcee mars, mois de mars la sanc Mbacke Bari. Mois de juillet tubaab bi convoqué AOF gii ma la waxoon, di juróom-ñetti réew yoo xam ne ay Bénin, Côte d'Ivoire yooyu ñoo ko composé woon. Communication boobu woowuñ Sëñ Tuubaa, boolewuñ ko ci, ay naxas-naxas lañ ci def. Bañ demee, lii la leen gouverneur général tëralaloon: da ngeen di bàyyi joxe asaka, tey fay lempo, tasaare mbooloo yi ak def nangam. Ba noppi nag teg ne ko Ahmadou Bamba faale wala tegu la fenn, nangam nangam. Moo tax mois de août mu bind lettre jox ko Maam Cerno borom Darou Moxti, na ko demal yóbbul ma ko Ndar, yëtal ma ko ñuy wax amiru Ndar. Lettre bu doy waar boo xam ne sëñ Pape wala na koy jàngal waa réew mi. Lettre ba dafa wax góor noonu na ko mu ngi bàyyi ko ci jaamu bi Yàlla bi dul jaamu bi nga xam du jaamu ko ku dul boroomam, te liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci ki ñuy wax amiru Ndar. Te la xamal ne nag bul déglu waxi fenkat yi ak rambaaj yi ak yàqkat yi. Ku ne la lenn sama yitte lu may jaamu Yàlla jaare ko sunna Rasulullah mëtta déglu. Li nga bëgg ci àdduna taxumaa jóg, li ma bëgg ci Yàlla amoo ko. Baal naa la, baal naa ñi la wër, wa salaam ala man tabi'a.
Fekk ña ngi koy yàq di ko fexeel.
Fekk ña ngi koy waxal nangam.
Kenn mësul gis lii.
Loolu xew muy lu doy waar. Sëñ bi nekk Mbàkke Bari, borom daaru yóbbu lettre bi. Kere bi mu yóbboo lettre bi ci mois de août, fekk na tubaab bi préparé pour jël si Sëriñ Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Nga xam ne 9 août 1895 di ajjuma, tubaab bi ñi mu jotee téye ca Waalo la leen téye ci takkusaan, ci pénc ba takkusaan.
Te dañ ci boole woon di ko mokke.
Ba ko waaw di ko mokke. Léegi nag tànn nag ay espèces yu ko war a jël si ci ajjuma jooju, ci gaaw bi bu ñu xëyee moom sëriñ bi, te mënta jóg te du am ndigal. Ajjuma jooju la sëñ bi taalif amitu man yaxsi mina darar min kulli sheytaani wa jinni wa bashar. Rasulullah ñëw na ko imsi wala tax sa darar, Ahmadu wéyal bu ragal lor, Yàlla aar na la, senge na la. Mu julli gee, toog ci buntu jàkk ji, mbooloo mépp wër ko. Mu ne saa borom dafay indi yan bopp ku ko mas na jakk ci xejjam eggut say wóom. Yan bi fi Yàlla indi woon, ku ko mas na jakk eggut ci say wóom, danaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen.
Est-ce que
Mu yan ban yanoon xutba yàgg ab daali te attanuñ ko, moo ko fa raw gaaña ba ngën ji wéy te watul balaaya sóoratul axwaani lam ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil bari yëpp suq lañu bambay kaabal. Man sàkka fi daalika fal yu jarri bi. Sëriñ Musaa Ka ba nga wax ba ne ku sikki sàkka defal wéyal defal ni moom. Foofu la tukki bi tàmbalee. Gaaw 18 ci safar, di 10 fan ci weeru ut, la Sëñ Tuubaa génn këram googu ci Mbàkke Bari ci fajare gaawu ba. Takk naaru góoru tudd Awnullaahi, teg ca mbalaanum sooy digal yi weex tàll. Mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha al Karim, teg loxoom ci bopp Sëñ Fallu, ne leen dékk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Na gees borom dara na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dikk na nga muñ, dikk na nga gore, dikk na nga am jom. Damay dem di wuti te njariñ mën tam te déwum ba di ñëw. Yàlla boo ko dénkoon bantu xat sax du maxe. Te booba Mbàkke Bari toll na ci mbooroom bu ñu séddale reer, waxtu timis lañuy tàmbali bay julli fajar. Sëñ bi takk naaru góoram ba na xarat yow ma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Génn naa gaaw 18 fan, lu ma tax a jóg liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Màggalu Tuuba.
18 fan yooyu ba mu génnee, fekk na tubaab bi yónni espèces yoo xam ne jox leen ay cartouche, jox leen ordre ci dëkk boo leen ko fekk taal leen dëkk ba, rey leen dongo yi, jàpp leen sëñ bi andi. Bi sëñ bi xamee ne dana ñëw, ci lañ def télégramme ñu xaar leen jeewal campement la. Sëriñ bi ca yoor yoor ba mu ne ku ma yanu sama bagage yi, sëñ Balla Joor Mbakke, sëñ Balla Joor Yanu gaal yi ak mag ñi nga xam ne yenni ko ko dane ku koy yenu te doo ko yenni, doo tàggoo ko njàpp ba ñuy yegg jeewal.
Balla Joor.
Yoor yoor bu dëgër, naaru góor bi ne tëll di xawlullaahi pelle bi génn. Sëñ Tuubaa dana ma seen iblis muy xawee ko daan na mbër mu fu ma si ñëw damaa yónnee kii ne kenn doyu ma ci maa koy song. Benn champion bi l'islam dese, bu ma ko nërmeelee l'islam daanu fii ci Afrique, bu ma rawee nag li ñu bëgg ñu am ko.
Sëñ bi ne ma koy joxal bi ne ko doxale naa Yàlla sama diggante yow. Ne muy dellu ginnaaw ni xar muy dañ ngir wut élan, riir na ci samay tànk tël na dett, ma ne ci jàqam nuuj, mu ne wooy na ma teggal nu tàggoo. Tànk yi ma dugg yaa ci ma sa gën a, yaa ci gën a sewle, waaye yaa gën a dëgërale. Mu ne ayesa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi ya wali inna lasi maha liqaa jeewali lahu nidaaxan muxinan bi awali bilahi faruqna nasara jeewali wa xayrihim xatan bila tanawuli naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali.
ناجيت يا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي. ناجيت بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي. Sëriñ Bamba nee na ناجيت بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي. أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديت بيا ولي. أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديت بيا ولي. نفع لخير الله في الدري بأهل بدر الأسود كدري. نفع لخير الله في النكار كل أسن لي جره مكار. علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم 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 سلمنا. Tisbaari Jeewal lañ ko jox médaille ma. Njool Makka naan ko Borom Tuuba doxal foo geesu gis ma. Tisbaari Jeewal ku xam mbootam ma doone Sëriñ Tuuba di raas moroom ma. Tisbaari Jeewal moo waral màggalu Tuuba. Sëriñ bi nee na màggal gi waa ji ko màggal am palaas ca gaal ga. Tisbaari Jeewal ay ku dem fa pii ba xam ne Sëriñ Tuuba du maasum géew ba. Tisbaari Jeewal la murid yëpp yi metti loo keroog ba muy dem ca géej ga, dane Maam Cerno, Maam Cerno, Maam Cerno, Maam Cerno Faati murid yi ana ko sopp Cerno borom Daarul Muxti. Tisbaari Jeewal la murid yi metti loo keroog ba muy dem ca géej ga, dane Maam Cerno waxal murid yi nan dëgërlu. Tisbaari Jeewal moo waral màggalu Tuuba. Sëriñ bi nee na màggalam gi ku jëree ni xaaf ñu far sa bon ga. Tisbaari Jeewal moo waral màggalu Tuuba. Sëriñ bi nee na màggal gi ku jëree ni séq ngir di ko màggal, màggal gi loo jëmbat mu seq. Tisbaari Jeewal moo waral waa Daaru Muxti di wax ne Ceernooy borom Daarul Muxti. Tisbaari Jeewal moo waral Mamor Jaara borom saam di magam ba noppi jébbal ko jëmmam ngir borom saam. Tisbaari Jeewal moo waral Daaru Salaam ak Gaawaan, xéewal yaa ngay baawaan. Tisbaari Jeewal moo waral waa Dendey di wax ne Seex Mandumbe, Seex Mandumbe, ana ku sopp Ahmadu Ndumbe Xabaan. Waa Dendey di wax ne Seex Mandumbe teen bu dul dey. Tisbaari Jeewal moo waral maam Seex Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, ana ku sopp jàmbaar ja Baabul Muridiin.
Fii noonu ayasa minillahu inda Jeewal
iblisa isnaadaytu.